Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV, seneweb.com. Mbokk yi, tax na ci dalee nag jàmm ci xabaar yi. Ñu dooree ko yile xabaar ak capitaine Oumar Touré ñu rek daal di dénkoon lépp lu jëm ci enquête mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Rajee nañ ko ci gendarmerie nationale ginnaaw nag bañ ka daal di jàppee ni rek dafa def kon jëye ju rëy ngir rek sax jëmee ba daal di xotti war may gendarmerie, waaye génnee secret yoo xamante ni jëm na ci devoir kon militaire. Njiitu réew Macky Sall daal di xaatim décret bi nga xamante ni moo jëmmal dàqu capitaine Oumar Touré bu ni mel. Moom sax ginnaaw bi capitaine Oumar Touré àdduna jëmle ci kon dàqam gu ni mel, moom daal teg na lépp ci loxoy Yàlla, jàpp ni lépp lu dal jaam da koo war a rek daal di dal. Ci noonu nag la daal di ñaanal Sénégal ci li nga xamante ni kon bind na ko ci ab bataaxal. Moom mi nga xamante ni kon ci mbirum Sonko Adji Sarr daal di génnee woon ni yenn ci ay xabaar ñu jàpp ni faute bu mag la boo xamante ni kon dafa xotti war may militaire. Ñu wax ci Souleymane Teliko ak coom jokko lëkkaleek kii di Madiambal Diagne, ñu daal di koy tegu ba daan 3 weeru kaso ni ki démb. Loolu nag mu daal cay tontu moom Madiambal Diagne ne kon ñi nga xam ne àttekat yi dañ ko nag daal di def ngir mën a daal di utal lu ko neex. Moom Souleymane Teliko mu jàpp ni lii dafay wane ni kon justice Sénégal tëddee wunu njaaxaanaay, waaye itam liggéeyuñu benn yoon ngir jëmee ko ca lu ñeel dëgg-dëgg wàllum justice. Moom sax muy xam ne ni dina indi ay preuve yi leeral dëgg-dëgg la nga xamante ni moom la daal di génnee jëmee ko ci Souleymane Teliko. Souleymane Teliko moom nag di daal di wax ni képp ku teewloon teewoon ca boobule audience kon xam nga ni fa dëgg gi féetee dëgg-dëgg, te kon justice deful lu dul li ko war ci setal deram ci tuuma yi ñu doon teg ca moom mu jugee ci Madiambal Diagne. Général Moussa Fall au commandant, moom ci 2 fan ci weeru mars atum 2021 bi la ko doonoon ñu daal di koy nag tabb au commandant bu gendarmerie nationale ak directeur bu justice militaire. Ka mu rek daal di wuutu ca boobule poste moo di Jean Baptiste Tine, moom mi nga xamante ni dafa waroon nag daal di dem ca retraite. Général Moussa Fall moom nag yàgg naa daal di fësal boppam fépp fi nga xamante ni jot na faa jaar, waaye nag bokk na ci ay wàllu commandement ci gendarmerie territoriale. Ginnaaw ba mu ko fa doonee la rek daal di nekk ca ñaareelu place jëm ca gendarmerie bi nga xamante ni nekkoon na fa tamit ci ay jamono moom postu gouverneur ca palais de la République, gannaaw muy doon patron national bi nga xamante ni moom la ñu rek daal di tabb jamono ji. Ñu wax itam ci li nga xamante ni ñeel na tournée bu nga xam ni kii di Bougane Gueye Dany mi ngi ko tuddee di tibbi tànk, daal di koy rek amal ni ki démb la cortège am ba nag ñu daal di koy attaqué. Ñu ko def moom moo di ay nervi APR. Moom mi nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye moo xamle lu ni mel ci rek ab bataaxal boo xamante ni bind na ko fësal ko ci page Facebook am. Nag lay sax nag daal di dalalee xel lu ñi nga xamante ni ñoo ko fay topp, di wax ni rëcc nañ ci lépp loo xamante ni kon jafe-jafe la. Ginnaaw nag mi nga xamee ni kon yooyu de nervi yi dañ leen a attaqué seen cortège ci Oréfondé nekk foofe ca Fouta ak ci kon yoonu route nationale bi nga xam ni la doon daal di dajeek ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo ko sopp. Ñu wax itam ci kon ab nervi bi nga xamante ni kon bu moywul daal lu mburu dajul ci taal dana ko rek daal di woon daj ca université Cheikh Anta Diop, ginnaaw bi nga xamee ni kon étudiants yi duggoon nañu kon ca restaurant ba ngir tàmbalee di lekk te duñu fay. Niki nuñ ko tàmbalee fan yi lañu rek daal di dugg ñoom ñooñee ngir daal dakkal lu ni mel, waaye nag ci lañu tàmbalee xeex xeex ba yenn nervi yi daw, waaye ka fa desoon di jàmmaarloo ak ñoom la étudiants yi jàpp làpp ko làpp yi metti ba budul woon autorité yi nga xamante ne ñoo ca dox jàmm du génn seeni loxo. Yooyu lee kon nervi yi nga xamante ni fan yi ñu ngi leen di gis ñuy génn moo waral nag waa mouvement Y'en a marre daa di mer bu futtu. Ñoom nag nee nañu lii nag njiitu réew Macky Sall jugte du lu baax, te bu moywul dina rek daal di yokk li nga xamante ni moom moo di violence ñu fay nemmeeku, te dina rek indi ay xeexoo ci diggante nit ak nit. Ñoom nag ñu jàpp ni cohésion sociale bi sax nag lay daal di soppi, tax nag ñu bëgg njiitu réew mi Macky Sall daal di ciy jël responsabilité mi, waaye.
Tamit au commandant bu gendarmerie ak directeur général bu police nationale ñu ut ci taxawaay boo xamante ni dina ko dakkal balaa béy di wëy mbuus. Hippolyte Molé moom mooy bàyyi ci étudiante congolaise bii di Lotali Molé, ñëw daal di koy faatoon ci HLM Grand Yoff. Moom nag dikki na niki rek daal di démb fii ci Ndakaaru, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy yaay ci kon kookee ñu daal di faat di Lotali Molé, Victorine Motsale moom lay wuyoo ci kon aéroport Blaise Diagne boobee. Moom baay ja jot na caa rek daal di àddu gannaaw bu ko kenn mënte woon téye ci naqar bi nga xamante ni mi ngi koy rek daal di dund jamono ji. Faatu doomam bi muy wax metti na ko te bëggul lu dul justice def ca liggéeyam, te lu ni mel nag moom dafay gàkkal deru Sénégal di dëkk boo xamante ni bu mu bëgg la, ginnaaw ba mu fi jotee sax daal di indi ñeent ci ay doomam. Wax ci Aïssatou Diop Fall mi nga xamante ni defatina pa génn, waaye bi la yoon daal di xupp xupp yu metti ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna. Moom Aïssatou Diop Fall daal di jàpp ni kon activiste bi deful lu dul kon doon ab yalwaankat professionnel, buñ ko rek daal di seetloo kon ci ay jëfinam, ginnaaw bi muy sax nag daal di wax ñetti dëggam ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Le journaliste bi kon daal di amaat bi lépp taxawaay jëmee ko ci Guy Marius Sagna. Moom mu jàpp ne kon lii kon du kuñ ci teeyu bakkanu askan wi la ñu koy rek daal di defee jëmee ci li nga xamante ni Guy Marius Sagna mi ngi koy def. Lépp li muy xeex da koy xeex ngir intérêt yi boppam. Kon mu jàpp ni askan wi taxu kaa jóg, lépp li mu bëgg daal feesal ay pocham képp moom moo ko ci rek daal di dugal. CB la ñuy mën a daal di mandargale ak turam, moom mu am tulu tollu 27 at, doon commerçant ca Gossas. Kon daa doon sol li nga xamante ni moom moo di ay yére préfet ngir daal di wane ni moom préfet la, ngir mën a rëcc ci contrôle gendarme yi. Ginnaaw bi nag lañ ko daal di teg loxo, daal di koy teg garde à vue ca gendarmerie bu Goudiry. Ci ab otoom daal doon yéeg bu weex, doon daal di def kon ñawteef bu ni mel. Foofee sax nag lañ ko rek daal di jàppee ci ab contrôle bu ñu rek doon def. Ci la ñu xamee ni kon moom du ab rek préfet, dafa rek daal di xam ni moom sax ci kanamu takk der yi ne jaaykat la, ni ki nu mu ko waxee ci ay téléphone portable sax nag lay rek daal di yëngu. Ñu daal di koy defeere ca parquet bu Tamba ngir délit bi mu def mooy mbubboo lu mu doonoowul. ABH moom lañ koy mandargale, moom itam daal di déposé ab plainte jëmee ko ci ki ñu mën a dàkkantale RD. Li ko jëm nag mooy ay xeex wala bokk ay métital yoo xamante ni teg na ko ba mu am ci ay gaañu gaañu. Ñoom ñaar ñëpp daal di tëdd bokk ci benn kër la leen jotalee. Kon ñu ngi ko daal di defee sax seen boor yi wanak. Bu ñu rek daal di xoolee ki nga xamante ni moom moo di rek kii porté plainte, am lu toll ci juróom-ñetteelu weer ci ëmbam, dafa rek daal di daje woon kon ci boobu lépp wetu wanag yooyu ki nga xamante ni moom moo di RD. Ci escalier yi sax la wax, ñoom ñaar ñu tàppante fa histoire. Ginnaaw bi nag ñu leen di àtte la ki nga xamante ni moo di RD daal di jël ab ndox bu tàng jër daal di koy sotti ki nga xamante ni moom mu la doon daal di xeexal ak ëmbam bu ni mel, daal di koy def gaañu gaañu yu metti ca loxo ya. Moom nag weddi na lu ni mel, kon bousculade, maanaam bu xante rek a waral lu ni mel. Waaye lu ci munti amin tamit, ba mu meree lay wax ni ci la daal di jël buy waar bu ni mel am ndox ngir daal di koy verser kii di AC doon kooku leen doon atte. Kon bugg ko woon a sotti moom boobu leen ndox. Waaye boobu le dossier lu ci munti am daal di nañ koy yóbbu ca kanamu procureur de la République, moom mu jël ci ndogal. Rokhaya Kanté am lu toll nag ci 50 at ak doomam bi di Ibrahima ak xaritam lañu rek daal di teg loxo, yóbbu leen ca chambre correctionnelle bu Dakar. Luñ leen doon rek daal di dégg mooy ci wàllum jaayum drogue. Bu ñu sukkandikoo ci procureur bi nag, Rokhaya Kanté moom ñu gën ko xamee ci turu Rock ak Baron, nekk na ci milieu bu drogue bi bu yàgg loolu. Bu ñu rek daal di gën a xoolee, bokk na ci la mu rëcc ci loxoy police yi sax, Moussa moom moo ko rek daal di waral. Waaye bi la yoon nag dañ ko daal di teg loxo ginnaaw ba ñu rek ko daal di defee ab enquête, yóbbu ko ci sûreté urbaine bi. La ñu daal di xam ne moom ci réseau bu mag bu wàllum trafic kon drogue loo yor diggante Ngor, Wakaam, Yoff. Foofee nga xamante ni sax nag lañ ko daal di dégloo, mu nekkoon faa fekk ki nga xamante ni moom moo di ab sëram. Moom nag la mu daal di wax moom moo di jaayu ko, jënd ko, waaye lu toll ci 8 at ngi nii da koy consommer, maanaam di ko jëfandikoo, ndax ay rabam ñoo ko koy laaj te Lu jëm sax ci lu ni mel moo waral mu koy jëfandikoo, waaye lu ci mënti am, procureur bi gëm na ni moom liñ koy tuumaal moo ko def. Moo waral nag moom ak doomam yi, kenn ku ci nekk moom mu di moom Roqaya am 4 ati kaso yuñ ko teg, mu war koo tëdd. Kon ki nga xamante ni moom moo di Roqaya moom mooy tëdd ñaar ya, kon doomam daal di tëdd li nga xamante ni kon moom moo di ñeent ya. Lu jëm nag ci ki nga xamante ni moom mooy xaritu doom ba, dañ kaa bàyyi mu dem, amul dara lu ñu ko toppee. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum carte yi nga xamante ni retiré guñu ko. Expert yi nga xamante ni ñoom la ñu daal di jox ngir ñu dem ci audit fichier électoral ba, jàpp nañ ci defuñu ca benn transparence jëm nag ci carte yi nga xamante ni retiré guñ ko. Bu ñu daal di xayma, lim bi takku na lool ci diggante kon Dakar, Thiès, Louga, Tamba ak Fatick. Foofee yépp nga xamante ni daanaka ci 100 boo jël, lim ba takku na lool ca kon ay carte ba nëgë ni si yu fay tëdd di nelaw. Moo waral nag expert ya nag daal di wax ni nañu daal di teg ab logiciel boo xamante ni dina tax ñu mën a numériser stock carte yi nga xamante ni jot nañ ko rek daal di séddale, waaye tamit ñu daal di téye lépp lu jëm ci trace yi wane ni seeni borom jot nañu ko. Njiitu réew Macky Sall moom daal di nay tiit loolu ci yokkute kaawu Covid 19 bi. Ci tournée économique bu mu doon def ca Matam la rek daal di jaar ca département bu Kanel, daal di sàkku nag ci askan wi ñu dem ci ña barabu ñàkkukaay ya ñàkku, ndax fi mu nekk nii Covid 19 bi jógee gu fi te mi ngi gën a jéggi dayoo. Te bu ñu xoolee nag ci tendance nouvelle contamination yi ak la ko yokk, bokk na lu ci mel muy wax ni nag Sénégal ba nag ni si bi la feebar kon jógo gu fi. Njiitu réew mi kon sàkku ci geste barrière yi ñu gën ko itam daal di jëmmal. Wax ci wàllum tàggat yaram ak Sadio Mané mi nga xamante ni kon interpellé nañ ko ci kàddu yi nga xamante ni waxoon na ko jëmlee ko ci pelouse bu stade Lat Dior bu Thiès. Ginnaaw bi nag nga xamante ni neexul yéen ci autorité sénégalais yu nekk ci li nga xamante ni moom moo di football bi, ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané lam ca rek daal di tontu ginnaaw yooyu lay kàddoom, moom moo di jëmeewu ci benn intention bu bon. Kon ba muy rek daal di àddu jëmle ci lu ni mel, nang ko rek daal di kon xamee nu ni mel. Moom nag nee na bëggut bruit, waaye nag nañ ko fàtte, bàyyi ko seen ginnaaw te wax ci leneen, ndax amuñu benn kon besoin boo xamante ni dinañ dellu si waat jëmle ci lu ni mel. Ci conférence de presse bi nga xamante ni doon na ko amal ca Orix. Mbokk yi, li lañ amoon kon yéene jagleen leen ko ci ay xibaar ci Seneweb TV, seneweb.com. Jaa ngeen jëf.